Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. RFM dellu siwaat na ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngaleem diine ci RFM. Fa tabaarakallahu, ci micro bi ki fi nekk mooy seen mbokk Oustaz Mor Thiam, di feggoo ak suñu mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye. Tabaarakallahu, léegi rek ci kàttanu Yàlla ñu ànd ak ci xarala gi Abdul Thiam ak Maysa, macha Allah, ci wàllu digital bi. Di fàttali li nu bokk ñun ñëpp, te mooy yi Yàlla def ci réew yi, ndax li ñuy faral di wax ni bàkkaar mooy jur balaa, bàkkaar mooy jur balaa. Li fiy jële bàkkaar mooy tuub. Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala waxoon na ci Alquraan, mu ne ñu: wa ma kaana Allahu li yucadibahum wa anta fihim. Yàlla waxoon na yonent bi ne ko tànk sa présence mi ngi ci seen biir, ñoom duñu gis lu leen naqari. Te comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam dafa am fu mu yam, moo tax Yàlla dolli ci jox nu istigfaar, wax ni bu yonent bi demee sallallahu alayhi wa sallam, li bokk ci li leen mën a musal mooy ngeen di def istigfaar. Kon médicament baa ngoog, protection baa ngoog, bu dee wolof nga gàllaaj gaa ngoog. Su fekkee bëgg nga mucc, kiiraay laa ngi noonu, mooy istigfaar. Istigfaar te mooy di wax astaghfirullah te bañ ko wutel lim. Astaghfirullah nag, bu ñu waxee istigfaar, mooy nga wan sa boroom ne ko tooñ naa, tooñ naa. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ku nekk di ko wax te fas ko ci sa xol, fas ko ci sa xol, di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dara taxawu fi, dara amu fi, kenn newu fi, yow kot rekk dong, yow rekk la. Yi ma doon xëcc yépp di ko teg ci sa place, yooyu amuñu, mënuñu, sañuñu. Kon yow rekk yaa fi nekk. Ñun nag noo la tooñ. Mooy al itiraafu bi damb, reconnaître na yaa tooñ Yàlla. Loolu bu fekkee jullit yépp maase nañu di ko def, jullit yépp maase nañu di ko def, te ni nu koy waxee muy lu nu gëm, muy lu nu gëm, Ñu dund ko wan borom bi ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Gëm nañ ni yow rek la, te loolu mooy génne nit ci problème. Loolu rek mooy génne nit ci problème. Yonti Yàlla Yunus bi mu tooñee sunu boroom subhanahu wa taala, ndax fa ko Yàlla tënkoon mu tinkiku fa, la ko Yàlla def loo woon te defu ko. Borom bi fexe ba jën wa wann ko. Borom bi fexe ba jën wa wann ko. Ba mu ca bëggee génn, kàddu yooyu la wax, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kàddu yooyu nañ ko baril. Ku ko mënul nga baril astaghfirullah. Ku ko mënul nga baril alhamdulillahi ala kulli xaal. Li nga am ci wérakus néew, boo santee borom bi mu yokk ko. Li nga am ci muccëg néew, boo santee borom bi mu yokk ko. Te ñaari crise yi rekk moo fi nekk: crise bi dellu ci wàllu wér gi ak crise bi dellu ci wàllu poos yi. Yàlla nag sunu boroom mooy yëkkati crise yi, mooy dàq crise yi, ndax moo tudd raafiu, moo tudd daafiu, te ñaar yooyu yépp turam lañu. Raafiu turam la, daafiu turam la, te ku ko ci woo mu wuyu la. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha, fad'uuhu biha. Kon nag ñu di ko woo moom borom bi subhaanahu wa taala ci yi nga xam ne wàcc na ci sunu kaw, ndax nun fi mu nekk nii dañuy tudd rekk jàngoro yi di virus bi. Kuy ñaan sax ci ngay ñaan mucc, te Yàlla am na yeneen. Soj ci jaamam yi la bokk, ñàkk ci jaamam yi la bokk, fakkastalu ci jaamam yi la bokk, te lu ci nekk wane na ci kàttanam. Moo tax nañu ñaan Yàlla mu musal nu, te nu delloo Yàlla nag li mu moom, wan ko ni ko yaa moom àdduna bi, yaa nu moom. Loolu mooy wax bi. Ñu wan Yàlla li mu moom, jox ko gëddaam, jox ko cëram, ndax ma ngay wax ca Alquran mu ne wa maa qadarullaha xaqa qadrihi, wa maa qadarullaha xaqa qadrihi. Borom bi nee na liñ ko waroon a jox ci cër kenn jox ko ko. Comme kenn joxu ko cër bi ba mu koy réclamer, te moom moo ko moom, moo am légitimité bi, Yàllaa ko moom, moo yore autorité bi, yore légitimité bi. Kon nañ ko jox li mu moom, tuubal ko, tuubal ko, jéggalu ko, te tuub geeg jéggalu gi di dëgg. Su ko defee ñi loru ci yi xew yépp, ñu ngi leen di massawu. Ñi ci feebar ñu ngi leen di massawu, ñi ci faatu ñi ngi massawu seen mbokk, waaye di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala njëggal. Yal na leen Yàlla yéege ci martabatu shuhada, yal na leen ci Yàlla yéege, yal na leen Yàlla yéege ci martabatu shuhada, dalal leen ci àjjanaam yi gën kawe. Àjjana ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Yàlla itam innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Noonu la xereñe, xereñ bu nga xam ne su ko neexee lépp mu yëkkati ko ci tarfatal ayn, tarfatal ayn, xef ak xippi. Am na benn bindkat bu wax maa bayna tarfati aynin wa intibahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaali. Diggante xef ak xippi, xef ak xippi, sunu boroom mën na ca lu baree bari, lu bari Yàlla mën na ko. Te mooy yi la jaaxal, Yàlla mën na koo changer ci lu gaaw. Wax naa la ko keroog ci waxtaanu fajar bi, mani la yonti Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla ne ñi la topp génnee leen dëkk bi, ñi la topp génnee leen dëkk bi, Muy dem di génne leen dëkk bi, Firawna di ko dabi pour delloosi ko ci dëkk bi pour toroxal leen. Mu dem ba géej gi sës ci seen kanam, ba géej gi sës ci seen kanam, te yoruñu gaal bu ñu traversé. Ñi ànd ak Moussa ñépp commencé di saalit, alayhi salaatu wassalaam, ñépp commencé di saalit. Ña ngay yuuxu naan tey rek la ñuy dee, inna la mudrakun, tey rek la ñuy dee. Borom bi subhanahu wa taala may Moussa certitude ak confiance ak ngëm gu dëgër. Mu ne leen inna ma'i rabbi sayahdin, kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Mukk mënuñoo dab, duñu jàpp, parce que Yàlla laa àndal te Yàlla dinañu utal fu ñu mën a jaar ba génn ci circonstance yu xat yooyu. Circonstance yu xat yooyu Yàlla génnee ci yonent Yàlla Moussa, parce que def na miracle, ubbil na ko yoon ci géej gi, Moussa jàll ak ku mu àndal. Loolu ci ba seen bët xonqee la, te fi mu nekk nii bët yëpp xonq nañu, bët yëpp xonq nañu. Kon nag Yàlla na nu Yàlla jéggal, Yàlla na nu Yàlla baal, Yàlla teggil nu nattu yi. Duñu wax rek mbas mi, mais mu teggil nu nattu yépp, ñàkk yeeg yeneen xeetu jàngoro yeeg yeneen xeetu nattu yeeg yépp, Yàlla na ko Yàlla teggi bi ñu delluwaat ci dund ci ngëm. Du mu wax ñu dunde nañ doon dunde, déedéet. Baytu sëñ Moussa Kaba laa fàtte ba mu doon wax boo nu ko teggulee dootuñu def lan defoon. Waaw, boobu la ñuy wax. Waaye borom bi subhanahu wa taala lii nu dal nii bu nu ko teggilee la nu defoon ba mu dal nu dootuñu ko def mukk, dootuñu ko def, parce que ñam nanu, ñam nanu. Fi mu nekk nii ñépp a jànnaxi, ñépp a tiit, waaw, ñépp a tiit. Kon nag Yàlla yow miy teggi, ñu ngi ñaan nga teggi ñi faatu nga yërëm leen, ñi ci nekk ci wopp ji nga saafara leen ak wér, ñi mu daloon ba mu teggeeku ci seen kaw nga yokk leen wér, yokk seen ngëm ba ñu sax ci sa gétt di jaamu ni ñu war a jaamoo. Yàlla nag nu ko defal. Di nuyu nag doomu daara yépp yi nu bokkal daara ji, macha allah, ndax ñun ñëpp ñoo bokk daara ji. Waxtu wi bu jotee asaatida yi ak aimma yi, ñun ak ñoom ñooy bokk daara ji, nuy wette lenteeg nun ci anam yépp. Su ko defee ñoom tamit ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ziyaara. Suñu mbokk Serigne Ousmane Gueye bale nekkoon fële ca rajo bale di RTS, Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande, ak yeneen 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 asaatida, yeneen aimma, yeneen suyuux yi nga xam ne xam nañ leen te ñu bokk ci ñi des ci mbir yi. Yàlla mooy wala ñu bokkuñ ci sax waaye jiitu ji nañu, Yàlla na Yàlla dolli seen yërmande, macha allah. Ko defee nu xaar mbokk yi ci 88 628 14 14. Bu ñu ma mënoon woowal sama mbokk ma Omar Mangasa, bu ñu ma ko mënoon woowal, su ko defee ñu ànd ak moom ci daara ji le temps que ñuy xaar yeneen mbokk yi, incha allah. Omar Mangasa, buñ ma ko mënoon woowal, incha allah, ci rek ñu mën ko jël, incha allah. Bu fekkente ni bi mën nañ ko woo, incha allah. Ah, moom day noonu la rek, daara ji moom moo tëddee noonu. Omar Mangasa, naka laati sax, ana numéro ba sax, baal leen ma de, ndeysaan. Waaw, may ma son tuuti, incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa ko baax, kooku kan la?
Oustaz, man la sa jarbaat.
Namm naa la.
Maa la raw.
Naka maam?
Maam mu ngi ci jàmm.
Mbaay, ziaral ma ko bu baax. Ana tonton Cheikh?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Ziaral ma ko bu baax waaye, macha Allah, ziaral ma ko bu baax.
Dina ko dégg.
Na ngeen def ak coono yi?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ñu ngi ci jàmm.
Barakallah, bismillah.
Te fan yi maam dafa am moon rakam, mooy ki nekk kër ga.
Waaw.
Rakam bi nekk kër ga moo wàññeeku.
Oyo.
Une semaine.
Waaye yàlla na ko Yàlla xaraaj, yëgu ma woon loolu.
Amin, waa xam naa loolu.
Yëgu ma ko, pourtant tonton yo envoyé na ma rek message après Tabaski.
Ah waa, xam naa la, waa après Tabaski bi rek moom, biñ tabaskee ci altine bi ci topp la.
Ah ok, kon da ko fàtte, dafa ma ko fàtte wax.
Ci wàññeeku waa.
Ndeysaan.
Oustaz, dama amoon benn laaj. Dafa amoon sama benn xarit, ñoo bokkoon liggéey, ñoo doon ànd, yàgg nañu, def nañu presque 20 ans ñu nekk ñun ñaar. Léegi moom dafa wàññeeku, mais dafa kii la, du jullit. Donc te kooku vraiment sama xarit la woon, nekkoon na lépp lépp ci man. Xam nga ñu naan jullit, ku dul jullit mënoo ko ñaanal. Te parfois damay nekk di ko ñaanal, mais donc ma doon laaj koo xamante ne ngay nekk ak moom guddi ak bëccëg. Maam du jullit, noo koy mën a ñaanalee? Waaw, loolu laa bëggoon xam.
Incha Allahu taala.
Waaw, incha Allah, waaw, nga man nga ma may 5 minutes rek parce que ci portable bi laay déglu.
D'accord, amul benn problème, dinaa bàyyi récemment taala aynan alayki.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah taala.
Ok, jërëjëf oustaz.
Barakallah, macha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, mu mel ni bëggoon nañoo jot Omar Mangasa, mais yombul pour ñu jot ko, waaye incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu.
Ah, maaleykum salaam.
Ok, ku baax.
Oustaz moom, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Ça va bien, merci.
Bismillah.
Merci. Oustaz Mor, man dama bëggoon laajte ñaari affaire rek quoi, ruus naa sax di ko laajte. Oui, dama bëggoon laajte tiim.
Tiim.
Tiim naka la, ban mooy jiitu quoi, kanam wala loxo?
D'accord, incha Allah.
Waaw, ak boo jullee ba pare, bi ngay toogee di wax subhanallah, allahu akbar, alhamdulillah, ban mooy jiitu?
Incha Allah.
Aleykum salaam.
Waaw kay, si ku baax.
Alioune Gueye, Taaliba Baal.
Alioune Diop.
Taaliba Aliou Gueye, Taaliba Baal.
Ah waa kay, naka waa Baal?
Ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, macha Allah.
Ñu ngi leen di siyaare ci àjjuma ji.
Ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax, macha Allah.
Di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, sëñ Matar yëpp a xam dafa gaañu, ku ci doon Alaaji Rawan dafa gaañu woon samedi bële.
Yëguñu loolu, macha Allah.
Mooy ko sëy na moom, sëy na ba mat dafa bokk ndey.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Moom lañ tudde woon Alaaji Rawan.
Est-ce que radiallahu taala anhu.
Wallaay.
Ah moom day, yal na Yàlla yërëm ñëpp rek.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla jéggal ñëpp, yërëm ñëpp, macha Allah.
Amin, jërëjëf Thiam, jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Sant nañ leen bu baax a baax, ñu leen siyaare bu baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah. Barakallah, alhamdulilah. Est-ce que 88 628 14 14, macha Allah. Ñu ñëw nag ci yenn laaj yi. Kii dafa doon laaj wala ñu jël ko pare, ji jël ko ci ligne bi. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, bismillah.
Seydou Sadio. Thiam, Thiam.
Ku ko wax?
Thiam Seck la.
Seck, waa kay Seck.
Mais Seck soose so olof bi kii setul noonu.
Waaw, mais alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah. Maa ngi lay ñaan Yàlla borom bi dolli la sutura.
Amin, amin, amin.
Sutura àdduna, sutura laaxira. Oustaz, ma lay topp heure bi, ma lay topp surtout firi alxuraan bi.
Jërëjëf, macha Allah.
Wan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Oustaz, vous êtes pédagogue.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que fi ngay firi alxuraan bi ak fi ngay jël xam-xam yi ci yeneen fànn ba andi ko.
Ndeysaan.
Kontaan trop ci yow.
Alhamdulilah, jërëjëf, macha Allah.
Oustaz. Alhamdulilah, kontaan na.
Jërëjëf, wallaay ndeysaan, ñu tamit kontaan nañu bu baax, macha Allah.
Baat rek lay dëgg.
Ndeysaan.
Sa jàng bi Yarax bi bëggoon naa fa ñëw, mais après ak ci problème bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mun maa ñëw parce que dama ko déggoon ci rajo.
Dëgg la, waaw.
Kii mais maa ngi lay ñaan borom bi dolliwaat su xam-xam.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Borom bi yokkaat xam-xam.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Oustaz, jërëjëf, jërëjëf.
Amin, jërëjëf, barakallah, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf.
Alhamdulillah, macha Allah. Xam naa Hadj Moustapha.
Di la ziar, di ziar auditeurs yi ak auditrices yi, di jégalu xëy na ci retard bi.
Non, amul retard sax, xat-xat la.
Waaw, kon yéen mbokk yi, man damay dugg ci oto yi rek.
Waaw,
loolu moo tax incha Allah ñu ngi lay ndokkeel baax, macha Allah, comme ni ko mbokk mi génn léegi waxe. Yàlla na Yàlla sàmmal te barkeel xam-xam bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Maa nga dégg nga nekk tomb bu am solo nag, muy ñaan borom bi subhaanahu wa taala.
Wallaay.
Bañ yemal tam ñaan mi rek ci mbas mi.
Dëgg la.
Waaw, ñaan li nga bëgg lépp àddina ak àllaaxira, ndax Yàlla am na lépp te doyu ko dara, jaam ñi rek tax. Kon ñu bàyyi ci xel incha Allahu taala.
Tabaarakallah, dafa am mbokk bi mu laaj bu mu fi indi. Mooy ku amoon wëllëre boo xam ne bokk leen diine. Mu faatu, nga bëgg ko ñaanal. Noo koy ñaanale?
Waaw, kooku de bu dee ci lislaam nag moom dana xaw a compliqué tuuti bu fekkee faatu na ba pare. Bu doon day dund moom du am problème. Man ko ñaan Yàlla gindi ko. Bu xasee faatu moom ci lislaam amoo droit ñaanal ko. Man ngaa jokk nag ñu fi bàyyi.
Waaw.
Ci wàllu àddina, mais wàllu diine moom du am sañ si ñaanal ko ci lislaam. Wallahu taala alam.
Lu am solo la, mu ngi noonu. Kon nag Fanta, loolu mooy bind bi, mooy nit moom bu ngeen buy dund da ngeen di jëflante yëfi kuy dund. Wante ku dee fa mu jëm dafa am lu ca aju. La ca aju nag mooy lu jëm ci wàllu pas-pas la. Lu jëm ci pas-pas nag, ñi mu seqal pas-pas ba lañ koy bàyyee.
Wallaay, wallaay càmm.
Yow yaay li nga mën mooy ñi mu fi bàyyi ci rafetal. Nga rafetal leen. Dem ku cay jooy nga defal ko. Ku ca bëtam xonq nga ànd ak moom ca yenn coono ya. Yooyu moom mën nañ la parce que yëfi dund la. Mais yëfi yu jëm ci Yàlla nag dañ koy bàyyi ak ñoom ña nga xamante ni bi ñoom ña bokkaloon pas-pas. Loolu moom lañu santaane. Dëgg la nag, doomu aadama sentiment wam sentiment am la, waaye sentiment li wolof di wax naan xir wéy ci ndigal moo ko gën.
Wallaay, wallaay, wala fi ñoo wax dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, Ustaaz, yaa qaadim alqur'aani.
Waaw, ak galwaay.
Ah, daa am war ak kon.
Wa xalifatul muslimin.
هناك واحد يعارضك بهذا الموقف.
Najjaahu llahu min kaydi zalimin.
Ah, amiin yaa rabbal, ak jullit ñëpp rek. Wallaay lii.
Nahmadullah rabbal alamin. Di leen sant ginnaaw sant Yàlla, julli yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, ma gaaw joxe laaj bi rek. Laaj bi benn laaj bi, ndax nit mën na takk mbindaanam?
Incha Allah.
Waaw, mooy ndax nit mën na takk mbindaanam, parce que mbindaan nag dañoo am solo. Ñu jar a jàppale lañ, parce que am nañu jom. Parce que demuñu jaayi seen bopp, ñu ngi dem di jaayi, te nag mbindaan bu ci dem nag nga toppatoo sa bopp, am sa diine.
Daan seen doole.
Liggéey bu baax a baax dafa am solo lool.
Barakallah.
Waaw, beneen laaj bi mooy yàq der.
Yàq.
Der.
Yàq der.
Maanaam hadis yonent bi daal, kullul muslimi ala muslimi xaraamun damuhu wa irduhu wa maaluhu. Ci ñun suñu àlluwa bu jege, suñu àlluwa bu néew daal, bu gàtt. Jullit warta rey jullit, warta seetaan ñu koy rey. Masalan warta doon warta sabablu tamit masalan ñuy tur deretam. Naka noonu ñett yooyu, du yàq alalam, du seetaan ñu yàq alalam, du sabablu tam yàq alalam. Naka noonu der bi. Te yàqante der fi mu ne masalan ni mu mel dafa ëpp. Maanaam xadis boobu daal maa ngi koy sàkk. Beneen bi tam mooy nit ki lan moo ko war ci diineem ak lan moo ko war ci réewam. Lan moo ko war ci réewam? Ndax dama gis man Souleymane bi, bu may dox ci tali laay dox. Bu ma feebaree damay dem hôpital. Yére yi ma sol du man maa ko defar. Portable bi defaruma ko. Kon man yambar laa. Kon man bu ma seetee sama bopp ca dëgg-dëgg, war naa laaj sama bopp lan laa war a defal nit ñi.
Waa kay. D'accord, incha Allah.
Bu ko defee ndam di sakku ñaan bu baax. Surtout yow Oustaz Mor, yéen oustaz yi, parce que yow laa bëri lu ma waxal ci oustaz yi.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag dafa am solo fi mu ne ñu toll foo xamante ne ku yaakaar ne diine ji du mooy indi solution ci affaire coronavirus, ndax nga sa bopp, parce que diine mooy defar xel, mooy defar xol, te nit ñi war cee dimbalante. Milliards yaa ngi ci Sénégal de.
Barakallah, maa lanaa illa thalath daqaiq.
Macha Allah, barakallah fiik.
Jazakumullahu na xeyran, ñu ngi koy jéglu bu baax.
Allah yubarik fiik fii wax na lu am solo.
Laal na tomb yu am solo, waaye ñu Ñu tënk ko mu gaaw.
xat-xatu waxtu bi. Waaw.
Mbokk bi da doon laaj naka la ñuy tiime.
Tiim.
Tiim bu fekkee yegg nañ ci li koy waral ba noppi, boo ca tolloo di ko def, mën nga tekki sa montar, sa jaaro, nga xamante ni bi foofu yépp li ko commencé ci sa cetu baaraam ba ci sa conc, dara du fa nekk lu nga xamante ni bii dalay empêché.
Da lay baare.
Da nga soloon simis, da ngay wokk loxo bi. Bu doon mbubb la, da nga koy wokk ba nga xamante foofu yépp yaa ngi koy gis. Nga maasale suuf si, dóor sa loxo, maanaam teg sa loxo ci suuf comme ni ngay bës sandiko boo su jootee. Nga ba teg sa loxo ci suuf, daal di koy fëgg. Xool ndax lu lay gaañ ñëwu ci. Nga maasale sa kanam. Maasale sa kanam mooy comme na nga doon sël moo ci jàpp, noonu ngay def. Mooy la commencé ca kero nopp ba, romb fi karo gi saxe, wàcc beneen côté bi, loxo main gauche bi def côté gauche bi. Loolu benn la. Bi ci nga dooraat sa beneen loxo une deuxième fois, maasale ci ginnaaw loxo bi ba ca conc ba, ñëw ba ci digg loxo bi, toppale diggante baaraam yi. Defaat nii beneen loxo bi, main droite bi defal ko main gauche bi, main gauche bi defal ko main droite bi. Noonu noonu mooy tiim, macha Allah. Kon ñaari dóor, dóor bu njëkk bi kanam gi, dóoru ñaareel bi loxo yi. Voilà, mu ngi noonu, doy na tiima gi noonu.
Léegi nag bu amul suuf, comme suuf nga wax, bu amul suuf.
Waaw, mu jumtukaay yeneen yi nga xamante ne bii mënees na Waaw, comme damay jëkkanteeg
ay xeer géej ak yooyu. Waaw, temps bi, macha Allah, waaw.
Jumtukaay yi nga xamante ne bii maye nañ ca ñu tiim ca. Noonu nga ko kaw yooye, waaw kay.
Bu ko gëstoo rek Macha Allah, am na solo, Xaj Mor.
Mu wax albaqiyaatu saalihaat, ban lañ ci war a jiital? Ndax subhanallah bi wala alhamdulilah wala allahu akbar bi? Subhanallah bi, comme ni ma ko waxee noonu, moo ëpp luñ koy jiital. Waaye boo ko safaane woon tamit dara Waaw, boo ko safaane woon dara new ci.
du ci yàq dara.
Boo jëkkoon wax alhamdulilah, jox allahu akbar, wax subhanallah wala subhanallah, mais liñ gënoon tàmm mooy subhanallah ak alhamdulillah allahu akbar.
ak allahu Macha Allah.
Li tax loolu tamit boo ko safaane woon dara new ci, mooy am na benn dog bu yenent bi joxe boo xamante ni bii day effacé bakkaar ci guddi. Bañ koy ba mu koy joxe, ba mu tuddee kalima tawxid, dafa indi niñ ko miine nii tegale wu ko noonu ca ibaara ba.
Macha Allah.
Kon mu ngi noonu, su ko defee subhanallah, su li mat a jàng mooy tudd xaraf yi ba mu wér.
Niñ koy wax.
Bañ ko yàkkamti. Am ñoo xam ne rak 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 rak, déedéet.
Donc prononciation daf ci am solo trop.
Tudd nutqu salim. Waaw, subhanallah, subhanallah, subhanallah ak alhamdulillah, alhamdulillah ak allahu akbar, Allahu akbar.
akbar.
Noonu boobu façon moom la gaañ, moom la ñu gën a soxla.
Macha Allah.
Xaadimul quran.
Waaw, laaj xaw na bëri, waaye comme temps dafa xat, Dañ ci jël benn rek.
dama koy tënk noonu. Waaw kay.
Mooy ndax nit am na droit takk
benn benn laajam bi mooy ndax nit mën na takk
bonam. Mbindaanam.
Jànqam, mbindaanam. Waaw, bu fekkee benn maani min mawaani yi Yàlla tudd ñëwu ci, mën nañ koo takk, mën nga ko takk, nàmpaale wu leen, du sa doomu sœur, du sa doom, du voilà, mu ngi noonu, du sa tante, du sa bàjjen, benn maani ci mawaani yi. Loolu sax xëy na mu dugg ci dars bi ñuy jàng tey ci tafsirul Quran yi.
Incha Allah.
Xëy na mu dugg ci, parce que ñu ngi ci suuratu Nisaa yi te Ñu ngi jublu ci xurimat aleykum ummahatukum.
Ah waaw. Kooku mën na caa dugg.
Mën na Mën na caa dugg.
Wallaay mën na caa dugg.
Wante kon mu ngi noonu, alhamdulilah. Kon bu fekkee amul benn lu tax mënoo koo takk rek, bu boobaa takk ko.
Islam may na la ko.
Waaw kay, islam may na la ko.
Macha Allah.
Oustaz Moussa.
Ok, xam naa kon xaaj moo ñu sant baax suñu yaay ju baax jooju nga xam te wax dëgg Yàlla, xam nga ajuma ji passé yaa ngi ma fi doon kiyel, am nañu sama yaay ju baax ñu wax Adja Zeynab Diop, xëy na bëggul ko wax turam, waaye itam nag moom yonente mo ancien sa moo wax ni bu ñu ko defee teraanga boo ko mënta fay tam na nga ko ñaanal Yàlla. Kon Yàlla gis na ko, xam na ko, Yàlla na ko Yàlla fay, taxawu ko, barkeel dundam, muy soxna Zeynab Diop.
Tabaarakallah, juy wax ne rek ba léegi ñu ngi bëgg téléphone, parce que amaguñu téléphone.
Macha Allah.
Ñu ngi koy bëgg.
Macha Allah.
Oustaz, tamxarit bi mi ngi jublu si.
Waaw.
Tamxarit bi mi ngi jublu si. Te néew ji doole yi, comme yokk nañu yi ñu yokk ci denrée yi, néew ji doole yi bëgg nañu, miskin yi, comme ni ko Oustaz Souleymane di waxee, miskin yi dañuy soxla ganaar, dañuy ndawal.
Waaw. soxla nag Waaw, wallaay ndeysaan.
Te borom jàkka yi dañ koy soxla. Moo tax ñu ña nga xam ne dañu daan taxaw dinu may nag nun imaamu jàkka yi, ñu koy tas ci quartier yi ñu dëkk. Ñu ngi koy soxla.
Man de am na ku ma dégg ñu tudde umul masakin, moom tax waroon na ko dégg.
Ah, moom day kon war War.
Waaw. Waaw.
Ma gaa yi di ko tuddoon Ummul Masakin.
Kon nag Na ca ñëw moo sax.
la première dame.
Su ko defee ñu ngi ci loolu, ñu ngi ciy sàkku sama mbokk bale, sama jarbaatu bopp Habib Biaye. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Yàgg nañu ko defal, mais ñu ngi ko cay xaar. Ak ñeneen ak ñeneen, bëgguma tuddandoo tur yëpp.
Képp ku bëgg lu baax rek.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Maître Wele, maa ngi ko cay woo, macha Allah. Buñ ñu ko defalee ganaar baax na, buñ ko defee nag baax.
Nag baax na, waaw. Wallaay, wallaay ndeysaan.
Acca bismillah, ñu jox ko néew ji doole.
Ñu jëfandikoo ko tam Tuyaaba tuyaaba ji rëy la.
parce que noonu lañ ko tàmbali defee ñun. Comme ni ñu koy defee ci salaat tasbih bi. Dajale lu bëri jox ko néew ji doole yi.
Waaw.
Jàmm Yàlla yi jox ñu azaka, ñu jël ko tas ko ci néew ji doole yi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que day comme dañoo nekk ci bunt bi, yor nekk lantinoor bi. Bu ñu Oustaz Moustapha joxe ne joxal miskin bi. Am na miskin bu taxaw ci bunt bi, ñu jox ko.
Te yéen xame ngeen miskin yi yéen.
Waaw.
Xame ngeen miskin
yi. Ñun ak ñoom ñoo bokki dab.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, am na solo Hadj Maodo.
Su ko defee alhamdulilah, ñu ngi lay gërëm bu baax Oustaz Moustapha. Di rafetlu yënguti yeeg daara yi.
Incha Allah.
Waaye di woon ak nit ñi ci tuub.
Surtout.
Ak jox Yàlla gëdd gi mu am.
surtout Ak wàññi njàmbat mi tey sant.
Waaw, tey sant.
Wàññi njàmbat mi tey sant.
Wax naa ni sànq ma ni nañuy saxoo alhamdulilah ala kulli xaal.
Ak a fort.
Li nga am ko si wér lu mu tuuti tuuti, Yàlla dollil la ko. Li nga am ci koom lu mu tuuti tuuti, Yàlla dolli ko. Ci baat boobu rek ngay wax de. Alhamdulilah ala kulli xaal. Amul lim, bu ma kenn woo naan ma ñaata. Del wax rek.
Wallaay ndeysaan.
Astaghfirullah amul lim. Del wax rek. Ah, njàngum Alxuraan amul lim, del wax. Lamb sa poos, dimbale néew ji doole ji, amul lii.
Sant rek.
Ku ne kullun alal muusi qadruhu wa
alal muqtiri qadruhu. Wallaay ndeysaan.
Ku ne li nga tollool nga jox ko Doole, waaw.
nga def ko. Oustaz, xam nga dafa am ku ñu tuddee Yunus Ibnu Ubaydullah Ibnu Ubaydi, bokkuñ ci sixaar taabiin. Fam bi ne bés benn waa ñëw ci moom di ko jàmbat comme ni nga wax ni xat-xati jamono. Mu ne ko nag, mu ne ko waaw, léegi yow sa gis bi ngay gis, ku la ci joxoon 100 000 nga ñàkk ko, ndax da nga nangu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dégg bi ngay dégg, ku la joxoon 100 000 nga ñàkk, da nga ko nangu? Mu ne déedéet, du ma nangu. Mu ne ko léegi nag sa xel mi? Mu ne déedéet. Làmmiñ bi? Déedéet. Mu ne ko kon nag yow am nga ay millions sa ji jëm, santal Yàlla.
Allahu akbar. Moo tax nañ seen alhamdulilah.
Alhamdulilah ala kulli xaal, sant Yàlla, alhamdulilah ala kulli xaal. Xam naa ko ñu jox mbokk dig daje ci tafsir bi incha Allah taala ci kanam. Mbokk, jërë ngeen jëf.